Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital di nuyoo bi Serigne Mountakha, xalifa général de Mouride, di ci teg Serigne Bassirou Anta Niang, di ci teg Serigne Mbacke Daba Sarr mi nga xam ne mooy pàkk bii ñu nekk di Daaru Mannaan. Ñu fas yéene ñëw nag am benn yëgle boo xam ne dañ koy yëgal waa dëkk bi ak waa Daaru Mannaan gii nga xam ne fii lañ nekk. Yëgle bi nag muy bisub xasida, bisub alxuraan, bisub delloo njukkal Baay Serigne Touré di ilimaanu Daaru Marnaan. Bis boobu nag ñun dongo yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji fas yéene ko amal alxames bii ñu jëm di le 25 novembre. Bis boobu nag la ñuy yëgal mbokk yi nekk ci Daaru Marnaan ñëpp, moo xam ku jaar ci daara ji, moo xam soppay Baay Serigne ak moo xam xaritu Baay Serigne. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Daaru Marnaan rek, suñu kàddu gii boo ko déggee xamal na mooy sëb yëgle. Di ko yëgal ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ndax Baay Serigne moom nit la koo xam ne képp ku dëkk ci Daaru Marnaan gi rek am na loo xam ne séq na ko yow muy teraanga. Kon nag bu Yàlla dogalee mu am bis woote ko, duñ def lu di ci soññi ñin ñëpp rek, di ci soññi ay xaritam, di ko soññi ay am di jàmmam, di ko soññi ay wëlëreem. Ñun ñii tamit di nga xam ne ñooy donga yi, ñu ngi koy soññ suñ mbokk donga yi, di ko soññ suñuy xarit, di koy soññ suñ mbokk dëkkandoo yi. Kon leneen la ci topp nag muy ki nga xam ne mooy Serigne Mor Ndom, yaa ci yeneen leeral yi nga xam ne moo ci war a aju, moom dañ koy bàyyi mu ñëw leeral leen. Di ci soññ rawatina kilifay Daaru Marnaan yi, rawatina sëñ Koso Mbàkke nga xam ne xaritu Baay Serigne la, ak mbooleem njabootug waa Daaru Marnaan gépp, bàyyiwuñ kenn. Kon ñi ngi tuub di jégalu foofu, di jox Serigne Mor Ndom la ca aju yëpp mu mën koo eggale.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci télévision Daarul Manaan TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sëriñ bu mag bi di sëriñ Muntaxal Bachir, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi lool te wéral ko ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ëtt bii ñu toog nii ñoo ko yilif, di njabootu borom Daarul Muxti, ka ca jiitu nag di sëriñ Mbàkke moom soxna Daba Sarr ak mbooleem rakk yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey boobu ko sunu borom dénk. Di nuyu itam ëtt bi borom kër gi nga xam ne ci moom la ñu toog ci ab saalam, muy Baye Serigne Touré imam, di jàngalekatu alquran, di yarekat, di borom xam-xam, di gëstukat. Di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Di jël nuyoo bi yëpp itam nag di ko jaarale ci kilifa daayira bi di Serigne Ndoye, waaye itam mu di sàkku ci moom mu jottali ko bokki donga yi yëpp ak fu ñu mën di nekk. Di ziyaara jëwriñ yi fi teew yëpp itam, Serigne Saliou Dieng, Serigne Aïssa Ngom ak Serigne Mbacke Diop ak Serigne Siré Diop. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq ci woote bii ñuy bëgg a def, li ñu ci séntu lépp sunu borom defal nu ko. Bu ngeen gisee jotaay bii nag, daanaka mën ngeen ko firi, dara taxul ñu toog fi lu dul ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, muy bàyyi Serigne Touré, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mu woote bisam ba mu daan woote ci ndigalul kilifa gii fi nekk di Seex Muntaxal Bachir. Di bis boo xam ne itam at mu nekk da ko daan woote, ànd ko ak bokki taalibe yëpp ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi. Di bis boo xam ne itam bisub jàng alquran la, bisub ñaan la, bisub fàttaliku mag mu baax ma sëriñ Mor Mati Touré la. Bis la itam boo xam ne dañ ciy jokk ak bokk. Ñu ko yëgal bokki jullit yi yëpp nag, di ko yëgal itam dëkkandoo yi ak taalibe yi, waaye di beral nag ab woote bokk yi nga xam ne Baye Serigne Touré mii moo leen defar, jàngal leen alquran, yar leen, yee leen ba ñu ne ci ay barab di fa yëngatu, sunu borom di leen wërsëgal kemtulaahi la ñuy yëngatu num toll. Ñu ngi leen ciy woo, leen yëgal ni itam bis bi seen bisa, ndax cosaanul bis bi kat du woon dara lu dul donga yi fi jaaroon, moo xam ñi fi doon jàngi xam-xam la, wala ñi fi doon jàngi alquran, wala ñi nga xam ne sax dañ leen a tudde sëriñ bi jox, dañ leen a tudde Baye sëriñ ba noppi wëlbatiku jox leen sëriñ bi tànn ay daara yóbbu leen fa, ñoo fiy daje di ay góor ak jigéen, yendu fi, jàng fi alquran, ñaan fi, yëkkati sunuy àddiya Delloo ko njukkal, bu noppee tàllal ko suñu loxo mu ñaanal. Kon ñi ngi ciy woo ñëpp. Di bis boo xam ne itam nag bisum ñaan la, wax naa ko léegi. Bu nu xëyee, incha Allahu taala, ni ñu ko baaxoo defee, dinañu fi tase ci waxtu yu teel ci suba gi, jàng fi Alquran. Ci bunt boobu nag la ñuy wooye mbooleem sëriñ daara yi nekk ci Daarul Manaan gii te séq kóllëre ak Baye Serigne Touré, la ko commencé ci Serigne Abdoulaye Sarr ak bokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ñëw ci daara kaamil ji. Ñi ngi leen di woo ci bis bi, di sàkku itam ñu dimbale ñu ci njàngum Alquran mi. Mbooleem ñi nga xam ne itam xëy na sunu Borom defal na leen ab cër ci Alquran te yoruñu ay daara te mën a jàng, ñi ngi leen ciy woo, di ñaan itam ñu wuy suñu te dimbali ñu ci njàngum Alquran mi, ndax luñ ci mën a am du doy. Mbooleem kuréeli xasida yi itam ak dawaayir yi nga xam ne ñi ngi ci Daarul Mannaan ak li nekk ci biti Daarul Mannaan te seq kóllëre ak Baye Serigne, ndax wax dëgg Yàlla ñi seq kóllëre ak moom bari na lool, ndax ku xew la mu jug, ñoo ngi lay woo ci bisam bii, di la yëgal ne itam amul benn bis bu muy woote ci at mi bu dul bis bii. Mboolem ku Baye Serigne Touré lebaloon, boo koy fay booba nga dàkk bisam bii. Moo xam dalaa lebal ci ak céet, wala mu lebal la ci ngénte, wala mu lebal la ci mag mu baax mu fi bàyyi ko, wala moo xam xew woo mën a xewle, soo ko ko waxee mu taal otom ñëw. Lu ko waaye di fay nag, booy ba nga ñëw fay ko ci bisam bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi digal, te itam amut lu gën a rëy ci xolam bis bi. Di ko yëgal itam bokk yi nga xam ne dañuy durus xasida ak bokk yi koy yëkkati ak kuréel yi fu ñu fi mën di nekk ci Daarul Mannaan ak dëkk yi wër Daarul Mannaan yépp, ñu xam ne ngoon gi itam am na njàngum xasida. Bépp kuréel bu ñëw ngir fas yéene feeñal sa yéene ak sa yitte ci bis bi, incha Allahu taala, bokk yi danañu la dalal, wàcce la ci sa wàccuwaay ba noppi jox la nga barkeelu kem na nga ko bëgg. Moo tax ñu ngi ciy woo ñiy jàng njàngum benn benn, di ci woo itam ñi sunu Borom def ñuy kuréel ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi durus te nekk ci biir dëkk bi. Di beral ab woote itam jëwriñ yi nga xam ne xëy na sunu Borom dogal na ci daara ji la ñu jaar, waaye ñi ngi yëngatoo fenn fu ci nekk ci àddina bi, comme ni ko Sëriñ Issa tudde léegi. Waaye woote boobu dañ koy teg ci sunu jëwriñ ñun ñi ñëpp, ginnaaw bu Sëriñ Ndooy mi nga xam ne moo jiite daayira bi jàllee, Sëriñ Mahmoudan Ndiaye, di koo xam ne ci magi taalibe yi jiitu ci Baye Serigne Touré, mook Sëriñ Abdou Guèye ci la ñu bokk, di ñoo xam ne sëriñ bi moo leen móol, moo leen defar, moo leen jàngal, moo leen yee. Ci moom la ñuy jaar di woo mbooleem donga yi nga xam ne Baye Serigne Touré moo leen jàngal Alquran ak lim bi mu doon jàngal xam-xam. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq bis bii nga xam ne mi ngi koy woote te am ci ndigalul sëriñ bi, te ndigal li yàgg lool, ndax la ko dagge ci sëriñ mun Cheikh Sidil Muxtaar, jaar ci Sëriñ Alxaaji Baara ba ci Sëriñ Muntaqa mi, kenn ku ci nekk waxtu bis bi ñëwee dina dem ci yow laaj na ndigal ngir nga jox ko ndigal ngir mu mën caa def dara. Bu jàllee itam dina dellusiwaat ci yow, wax la ne bis bañ doon woote kat jàll na, lii ak lii ak lii moo fa ñëw, jébbal la ko nga boole ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Kon ñi ngi woo Sëriñ Mahmoudan Ndiaye ak Sëriñ Abdou Guèye ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne ñoonu jiitu ñun ci daara ji, ñu soññal ñu sunu bokk yi seen sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo leen ñu gën a xam te ñu bokkoon fi nekk ak ñoom, ñu xam ne bis bi seen bisa. Waaye képp koo xam ne itam yaa ngi ci diaspora bi, bitim réew, te bëgg a tàbbal sa liggéey ci saw ñaq ci liggéey bi, incha Allah bunt yi ubbi nañ ko. Soo jokkoo kilifa yi wala numéro yooyu ngeen di seen ci écran yi, incha Allah loo ci dugal rek, lu mu néew néew ak lu mu bari bari, incha Allah dees na la ko defal ci bis bi. Te itam luñ ci am ci tuyaaba, noo ngi séntu ne dinañu ko bokk ak yow. Noo ngi ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiix, nu àgg ci ak jàmm. Bis bi nag mooy alxamis 25 ci weeru novembre. Kon day mel ni fii ñu toog di wax ak yéen, alxamis bii di ñëw day mel ni mooy bis bi nga xam ne moom la ñu fas yéene daje fii ngir delloo njukkal Baye Serigne, sant ko, ñaanal ko sunu Borom gën ko fee bàyyi, gën ko wéral ci barkeb Serigne Touba. Noo ngi ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu fekk loonu ko te talloonu ko te dimbale nu, dox nu ay wërsëg yoo xam ne dinañu mën a jàpp ci bis bi zahiran wa batinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tey fàttali bis bi nga xam ne bisu ña dafa lëkkaloo màggalu daara ji la, nga xëy na fi jaar ci Alxuraan te sa Borom dimbali leen ba ñu am kóllëre gu bëgg ko màggal. Moo tax bis boobu, bis alxames bi nu weesu, yi nu jëm moom lay doon.
Ginnaaw bi loolu sa kii sama waajur sëñ Mor Massigura moom itam sa nu fas ak bisub màggalam nu fasaale ko ci, parce que it moo doon bisub jàng alxuraan boo xam ne bi dañ ci fas jàmmi Sénégal ji di dolli ko. Jàmm am na sax waaye nay dolli ko. Yéen ñi nga xam yéenay taxaw bis bi itam, maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu dimbali leen ba ngeen gën a wér, gën a am te dara bañ leen a yàqal. Waaw, waxtu bi nag dafa xaw a jege, waaye rabbana am nañ ci ndigalal sa Muntaxa, am ci sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo nekk Daarul Mannaan it, am nañ ci ak waxtaan ak moom. Kon bis boobu bis bu rëy fi noonu la boo xam ne noo ngi ñaan kenn ku ne bu jógee këram ba muy dellu si, lim fi fasal la mu fi ñaan rek sa borom may ko ko.
Mboolem nag di ci soññi waajur yi nga xam ne ñooy waajuru donga yi, di leen ci soññ pour ñu wax donga yi ñu ñëw, di ci soññ waajur yi. Di ci soññ tamit ku mel ni Baye Abdou Guèye, moom itam ku am solo la ci bis bi, ak Baye Dame Guèye, ñoom ñëpp, ak Serigne Mamour Mbacke, ak ku mel ni Serigne Mout Diop Polumé. Ñu ngi ciy soññ ñëpp rek, da ci soññ ku mel ni waa diaspora bi nag, ñu gën caa xam ku mel ni Ousmane Ngom ak Serigne Bassirou Diop ak Mamour Silla ak sëñ Abdou Silla ak mboolem ñi nekk ci diaspora bi yëpp, ñu ngi leen cay soññ. Ji waa Ndakaaru Njaay tamit ñu ngi ciy soññ ku mel ni Xaadim Touré, suñ ko tuddee rek mel nañ ñu tudd nañ jëwriñ yëpp, ak Serigne Mahmadan Ndiaye, suñu mag, suñu jëwriñ, suñu lépp, ñu ngi ko ciy soññ. Moom it wax dëgg Yàlla suñu mag la joo xay ne fu ñu gestoo rek gis ko, moom Serigne Mahamadan Ndiaye. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko soññ moom itam ñi nga xam ne ñooñ la tollool di kalaasam, di ko ñaan mu soññal ñu ko bu baax a baax a baax. Di soññ Baye Abdou Guèye moom itam bu baax a baax, ñi nga xam ne moom itam génération am la, ñu ngi ñaan mu soññal ñu ko baax. Ndaam nag am na tournée yoo xam ne bëgg nañ koo def ci ñoom mag ñi ak ci kilifa yi ñëpp rek, waaye nag lii moom woote la boo xam ne képp koo Baye Serigne ji sa wëllëre rek, ak képp ku bokk ci moom, ak képp ku am ko fi jaaroon rek, woote la boo xam ne ñu ngi la ci soññ, ndax dañuy bëgg ku ko seetaan rek mooy sa soññe, mooy sa yëgle, mooy sa woote. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tabaraka rabbana.